Émission bi njëriñ la, donc waxtaanee lépp lu njëriñu doomu aadama. Ba tey ci actualité, sëñ bi, ñu for ci wewu bëy ne fi mu nekk nii, même état de santé bu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara itam dafa xaw a sooxe trop trop trop. Loolu itam, pour man, le président ba tey moom laa ciy interpellé, waru cee war a mën a jóg libéré ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu politique yi, rawatina ñi nga xam ne dañu nekk ay détenu ba noppi di sooxee feebar.
Waaw, Cheikh Bara. Cheikh Bara moom, d'abord damay balaa may commencer, balaa maa wax ci Cheikh Bara sax, damay nuyu Kate soxnaam. Di nuyu njaboot gi, ñoom sëñ Bay, ñoom ñëpp. Di leen nuyu ndax Cheikh Bara daan naa ko seeti, nit ku baax la, nit ku am taalibe la, nit ku dal la. Waaw, te it ku nit koo xam ne du tëb rek di wax lam daan wax, danaan ko dana ko segg, seggaat ko, door ko wax. Waaw, Cheikh Bara nag, àtte nañ ko. Bañ ko àttee, wax nañ ne deful dara. Ñu bàyyi ko, may ko liberté provisoire. Liberté provisoire, ñu may ko ko. Bañ ko mayee liberté provisoire, xaw ma nag lan la lan ban maanaam procureur bi. Xaw ma lan la ko Cheikh Bara def. Xaw ma ak lan la ko Cheikh Bara da koo tooñ. Wala daa génne information bu Cheikh Bara daa.
Est-ce que tamit li ñuy ne ci plateau yi di wax moom moo arrangé wul état? Est-ce que du loolu?
Non, Cheikh Bara moom mosul arrangé état.
Kon est-ce que du looloo tax ñu téye?
Mosul arrangé état, parce que li muy wax du arrangé état. Même ñun sax arrangé wuñu état, ndax man moom du.
Pourtant waxagoo fi dara lu arrangé wul état nag.
Waaw, waaye parce que am na loo xam ne du yëpp ngay wax.
Dëgg la.
Ndax booy dem sax fu ne say mbokk ñoo lay njëkk téye naa lay del def lii, lii ak lii.
Dëgg la.
Sànq avant wax naa la ne la am na sax information xam ne kenn du ko génne. Cheikh Bara état fi mu toll nii. Am na loo xam sax ñaaw na ci làmmiñ nit génne ko. État fi mu toll, Cheikh Bara état am dafa critique.
Déedéet kay.
Waaw.
Ah, yow de boo ko waxee dinañ ko gëm, parce que tamit nekk nga koo xam ne ku ko jege nga. Nekk nga koo xam ne ku jege ay mbokkam la.
Waaw, xam naa ay mbokkam bu baax, waaw.
Waaw, donc boo nee Cheikh Bara état de santé am dafa critique, dañ koy gëm. Waaye ba tey ci li nga xamee ni moom mooy état de santé Cheikh Bara ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na itam ñu ngi ci kaso bi te amee lu mel ni li Cheikh Bara am, donte wax nañ ci Ousmane Sonko. Mais ba tey ci Cheikh Bara.
Waa, dëgg la, si Cheikh Bara. Cheikh Bara moom, maa ngi ñaan Macky Sall mu bàyyi ko, mu téye ko, amulu ko benn njariñ.
Ah, est-ce que mu téye ko, est-ce que amalu ko njariñu mu bañatee dégg loo xamante ne da koy naqari?
Loolu moom Xam nga Cheikh Bara du fi benn.
parce que ku ci mel ni Cheikh Bara. Moom laa lay wax nii.
Waaw, dama ne Cheikh Bara du benn ci Sénégal.
Dëgg la.
Mu téye ko, du téye mu dégg li mu war a dégg.
Ñeneen ñi wax.
Mu ñàkk ko téye, du téye mu dégg li mu war a dégg. Na bàyyi Cheikh Bara, ay mbokkam fajal ko boppam. Cheikh Bara Ndiaye daa bëri woon ñu ko doon ay ndaw yoo xam da leen a téye woon ci këram, di leen liggéeyloo, di leen fay. Te bëri ñoo xam ne daan leen ñëw ci këram, yaakaar ko dépasse. Bëri woon na ñoo xam ne dañ ko doon yaakaar location.
Moom Cheikh Bara.
Moom Cheikh Bara Ndiaye. Ku baax ci société bi la, ku baax ci réew mi la, Sénégal. Mën naa ne entreprise la wax, ndax nii li dajee këram ëpp na 30 personnes, te ñooñu ñëpp da leen di dimbali. Kon Cheikh Bara ku baax ci réew mi la, ku baax ci société bi la. Kon nañ ko bàyyi ngir Yàlla mu dem ci entreprise am liggéey.
Baax na ci réew mi, waaye baaxul ci état.
État moom ñu baax ci moom bëriwul. État moom li képp koy wax te jëloo parole état di ko défendre rek, baaxoo ci état. Muy man, muy keneen ku mën a doon, boo jëlul. Man nag du ma dugg ci yenn yi. Mais lépp loo xam ne yoon may na ma ko ma wax ko, dinaa ko wax. Waaw, lépp loo xam ne yoon may na ma ko ma wax ko, amul lenn lu may ragal a wax. Waaw, buñ may jàpp tëj, nañ jàpp tëj, mais amul lenn lu may ragal a wax. Waaye lépp loo xam ne sama, maanaam sama àq la ak sama yelleef, dinaa ko wax. Waaw.
Mu ngi noonu. Donc kon mu ngi noonu ci état de santé bu Cheikh Bara Ndiaye. Ba tey moom itam mu nekkoon ay leeral yoo xam ne rek fallait que sëñ bi andi ko, que ni état de santé bu Cheikh Bara Ndiaye xaw na doy waar trop trop. Donte Ousmane Sonko la ñuy dégg état de santé am, état de santé am, waaye nag ñu bàyyi xel ci ñeneen ñi nga xam ne itam ay détenus politique lañ. Ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye tey moom it di soox soox bu metti fi nga xamee ni moom mooy ci hôpital ya. Moom itam mu mel ni xaw na am tuuti négligence, maanaam xaw nañ ko sàggane tuuti ci li nga xamee ni moom mooy comme ni ñuy ñaanalee Ousmane Sonko pour ñu bàyyi ko. Moom liñ koy dégg pour ñu bàyyi ko bariwul.
Kan parce que xam nga Cheikh Bara, ñenn rek ñoo mën a génn wax. Mooy famille, te ñi ngi génn di wax. Ñi ngi génn di wax te ñoom.
Nit ñi moo ne nit ñaa ngi ci ñaan ba ci Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Moom Sëriñ Souhaïbou jógee na Touba ñëw ba fii Dakar pour bëgg gis Non, pour bëgg a gis Cheikh Bara.
le président.
Ndax nee na si wax dégg naa ñu ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko yónnee woon, jox ko ay doomu tàndarma pour mu ñaan Cheikh Bara mu lekk bàyyi grève de la faim bi. Waaye ba mu ñëwee nanguwuñ ko mu gis, nanguñ ko mu gis ko, ndax Cheikh Bara fu ne état de santé fi mu toll dafa critique, nanguwuñ sax mbokkam yi gis ko, dafa critique. Waaw, kon nag nañ comme dem nañ ba àgg foofu, nañ bàyyi Cheikh Bara, jox ko ak njabootam, jox ko ak mbokkam. Cheikh Bara sax doomam bi nga xam ne mooy ñetteelu doomam, ci prison bi la ko fekk. Xam nga loolu lu metti la.
Metti na.
Te koo xam ne sëñ bi deful waxul. Deful waxul, comme àtte ngeen ko, ma may ko liberté provisoire, looy defee appel di ko téye?
Di ko téyewaat.
Mënoon nga ko bàyyi mu dem. Te Sonko it ñu bàyyi ko. Politique bu mu tax tamit nga jàpp doomu aadama, bakkan dafa foor. Wala xadd karab naa banni aadama, sunu borom dafa fonk bakkan. Waaw, dafa fonk bakkan doomu aadama.
Doy na waar.
Waaw, maanaam bakkan boo ko rayee rek, ki ko ray moom dañ ne ñu ray ko, loolu mooy ateem.
Buñ la reyul ba nga ñibbil sa bopp nag?
Mu ne?
Buñ la reyul fii ba nga ñibbil sa bopp nag?
Ëllëg. Ah, yàgg sunu borom la, lépp loo def ëllëg da nga ko gis. Wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan. Kenn ku nekk ci ñun ëllëg dina wéetoog yow ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Moo tax doomu aadama lépp lu muy def ci àddina da ko war a segg, seggaat ko. Bu xëyee 8 heures ba 22 heures, war na xool li mu def lépp. Bu dee lépp lu baax la, mu sant ci Yàlla, ñaan mu yokk. Fekk daa def yu bon, ay njumtu yu bari ci journée bi, mu fexe ba loolu du ko defar, di tuub, di jéglu. Ndax nag booy tuub, sunu borom di la jéggal ba noppi may la ay xéewal, may la koom. Qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilis aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Ba noppi da ngay am ay doom, di am nit ñi, di am njaboot. Te astaghfirullah rek, astaghfirullah, astaghfirullah, lu ne mi ngi ci. Wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaara, sori jege aljana, sori safara. Waaw, kon sunu borom yombalal nañu lépp. Dégg naa mag mu baax daan na wax ne aljanaa ngi nii, safaraa nga nële. Ndax li tax aljanaa ngi nii, safaraa ngi ne, nga toog sa kër, si jaada mi ngi fa, lépp mi ngi fa, dalay jege lool. Bu la neexee sax nga taal sa kilim, nga toog di jaamu Yàlla, di wird, doo ñaq, doo def dara. Ne fa ne booy def lu bon, faaw nga yàq sa xaalis wala nga tëb ci ba sonn. Waaw, maanaam lu bon daal mi ngi Waaw, faaw moom lu bari bari dal la ci.
ñàkk ci. Dal la ci.
Waaw.
Maanaam def lu baax moo gën a sedd.
Kon def lu baax moo gën a sedd def lu bon.
Wér na.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu. Donc bu leen fàtte ni ki nga xamee ni moom mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul, moom la ñu àndal ci émission bi nga xamee ni moom mooy njëriñ. Ba tey ci actualité la ñuy desandi laataa ñuy jàll nag ci suñu deuxième pàcc bi nga xam ne moom mooy jeexal émission bi. Sëñ bi, ba tey ci actualité.